Ñaan gi de tey dañu dajoon ci xaru Rawdu Sidi El Hadji Ndaw yi doon fa def ñaan ci feebar bi ñuy wax coronavirus, di ñaan Yàlla, Yàlla génne ko ci àdduna bi yëpp, ndax kay bu ko Yàlla génne Sénégal te génne ko ci àdduna bi tamit du sotti, ndax Sénégal moom lépp loo xamante ni mu ngi koy lekk wala loo ko naan daanaka du ko jigaani. Ñun daanaka consommé dara, ñun moom réew tubaab ba am problème, ñun ñu am problème. Kon nag Yàlla ko Yàlla jeexal ci àdduna bi yëpp la ñuy ñaan. Alay Ayub Ndaw nag waxoon ne ñaan gi de waaw nañ ko ñaan juróom-ñaar yoon ci suba gi, juróom-ñaar yoon ci ngoon gi. Suñ ko ñaanee Yàlla dana ci musal, musal ci suñu njaboot, te buñ ko ñaan yéenaale ci suñu njaboot. So Yàlla dana ci musal, musuñu ci suñu njaboot, dana ci musal, musuñu ci suñu njaboot. Kon nag ñaan góor la, waxi doomu nit Yàlla, waxi borom xutbu samaan la. Wax dëgg Yàlla, ku ko jàpp Yàlla mën lay dimbali. Kon nag ñaan gaa nga noonu, sëñ bi moo ko joxe ndigal, du man fa la ko jotali dong, du ma ci dara. Yaa bi bu ma ko wax tey ci ngoon, kon nag ngeen dégg ko noonu. Ñaan gi de tey dañu dajoon ci xaru Rawdu Sidi El Hadji.